برلا والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله. وإنك الباعث المقيم بلا ضرر.
Waa kay, sëñ Mbaye, sëñ Mamour, ndeysaan, gannaaw leeral yu am solo yi mu leeral si barabu sëñ Mbacke Anta, ñëw nañ si beneen barab. Barab bii ñu ñëw fii ba tey si armeelu Njaañ yi, mooy ban barab?
Waaw, fii mooy barabu Cheikh Mouhamadul Hayy. Alxay moom yaakaar naa kuy dund lañ koy wax. Barab bi nag, wax dëgg Yàlla, ñun ak ñi ñu féete mag ñëpp nii lañ ko fekke, ni mu mel nii, muy kiimaan xar baax. Waaye waaw, waaye danañ leeral kan mooy Cheikh Mouhamadul Hayy. Moom jamono bi sëriñ bi di dem gànnaar, dafa wëllërante woon ak moom. Wax nañ nag bi mu ñibbisee jóge ci géej gi 1926, ci la ñëwoon di seet sëriñ bi njaareem. Waaye wax nañ ne bi mu ñëw it dafa am yitte ju taxoon mu jóg, xëy na yitte seen yitte daal. Bi muy ñëw it am na ko sëñ bi wax ne ko lim fiy sàkku si, demal nga fàggul ma ko, danaa dindi li ci moom defal la ko. Ndax moom kasful xumma lañ ko daan wooye, mooy wuññiku lu nëbbu. Moom balaa dara masaana xew da koy yëg, da koy xam, da koy xam lu yàgg loola soog agsi. Wax nañ ne bi muy ñëw ci sëñ bi moom xamutoon ne mi ngi bëgg génn àdduna, waaye bi mu agsee sëñ bi lijjantil ko loolu noppi nag da ko faa téye, mu yàgg fa lool, mu beral ko keesu boppam. Wax nañ ne jox ko mbiri naar rek, ay ataaya ak suukar rek yéen i demee fa njaareem. Bi mu demee ba di ko yeewi nag, wax nañ ne bokk na ci lim ko jox, nga xam ne lim ko yeewee loo xam ne ay càngaay la, daal ne ko nag na nga jaar Njaañ. Wax nañ ne bi mu génnee fekk na foofu la fekk Seex Ibra, daal ne ko: "Ah, Naam Faal, man de maa ngi nii di bëgg a wàññi ko waat, sëñ bi yeewi na ma ba may bëgg a dem gànnaar." Mu ne kon gànnaar nga jëm nii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag damay jaar Njaañ. Nee nañ Seex Ibra dane ko: "Ah, te ngaa jaar nii ñibbi gànnaar." Mu ne ko: "Ah, mënumaa ñàkk jaar Njaañ ndax sëñ bi ma ko wax." Mu ne kon da nga fa yàgg lool. Wax nañ bi mu ñëwee li ñuy wax soj moo ko fi dal, soj 3 fan la fi am, daal di wàcc ab liggéey, ñu daal di koy rob fii. Nga xam ne ku rëy rëy la fa gànnaar. Ñi nga gis ñëpp ci wetam ñu tëdd fi, dañoo dénkaane woon ne ñoom bu ñu fi jógee nañ leen fi indi wufal ko.
Ca gànnaar lañ bàyyi.
Ca gànnaar lañ bàyyi ko, ñu indi leen fii. Rob, waaw, ñu denc fii. Barab bi it di barab boo xam ne kiimaan la daal, kiimaan la. Umpuluwul ne dencu sëriñ bi la, loolu moom amul kumpa. Waaw, boo xoolee it fi ñu nekk nii ñeenti bunt lañ ko def. Loolu it ramso la, maanaam junj la ci ay ubbiku xéewal. Te loolu ndigal la loolu loo xam ne bi ñu defaree barab ba noppi, kilifa du jar sax ñu tudd tur wa, moom moo santaane nañ ko fi def. Nañ ko def muy ñeenti bunt mu ubbiku. Ñu bari dañ yaakaar ne dañuy jal barab bi, waaye barab bi am na ñoo xam ne sax dañuy tibb suuf si di yóbbu. Waaye nag tibb gi moom xëy na du luñ digle.
Barab bi day màgg.
Du luñ digle, ndax xam naa dinaa ci nettali tuuti rek ci ñëpp mën ko bàyyi wàll xel. Soxna soo xam ne dafay ñëwoon tibb fi suuf, dem ba ren di déwén, waaye mbuus gi ñu ko façon fa mu ko teg dafa jekki-jekki mu fett toj, moom mu yanuwaat suuf sa indiwaat ko. Waaw, ngir rek xamul lu mu doon daal.
Kon barab bi day màgg.
Waaw, day màgg moom, day màgg moom.
Kon suuf si nii mu jëlee, kenn jëlu ko.
Déedéet, kenn jëlu ko, kenn jëlu ko. Nii daal lañ ko, ñun daal nii lañ ko xamee. Nii lañ ko xamee. Waaw, waaye dencu sëriñ bi la daal.
Ndax dina am ay naar yuy jóge gànnaar di fi ñëw?
Waaw, lu bëree bëri. Ñaare bu doon ajjuma sax mën naa am nga fekk leen fi, dañ fiy ñëw. Xëy na seeni xaloot lañ fi def, waaye daal seeni waxtu yi ñu fi sàkkoo am daal danañ ko fi am delluwaat ay kilifa. Ndax waxoon naa la ko ci njëlbeen gi ne la Tariixa, xam nga gànnaar dafa bari ay tariixa. Tariixa siddiqiya moom mii mooy borom. Moom waaw, mooy moom mooy kilifa tariixa ba, moom Cheikh Mamadou Hayy mi. Ndax gis nga léegi ci lawxa bi bi ma ko liiree, mu ne haza mansil xutbu daayira al jaamia bayna al xaqiqa wa sara xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy xutbu daayira, maanaam bu doon xutbu raxaa daal ñu ne mooy kuru gën yi. Waaw, gën yëpp mooy seen kur, mooy seen jiit. Xaqiiqa sarixa ci la daan doxe. Moom mooy xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Al mumayyiz bayna al hayyi wal layyi, nee na ñun ñu weex ñun ñëpp ràññee nañ ko. Waaw, kon kilifa la daal, kilifa la goo xam ne nii day jàpp ne askanu Sénégal, askanu Muridiya, waaye askanu Njaañ day mel ne ñoom la ko sëñ bi ci cërale, mooy ab cër boo xam ne nii.
Waaye cër bu am Cheikh Ibra mi ni ko woon da nga yàgg Njaañ lool.
Wallaahi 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 ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Fekkewul ba sëriñ bi di naan ko.
Waaw, wallaahi
wallaahi. Loolu li ma la ciy dolli mooy maanaam li mu wax ne fekkiwul ba seex sëñ bi wax ak moom, waaye ba mu génnee dajeeg moom daf ko ne da nga yàgg Njaañ, yàgg gaa ngi nii tey, ndax moom ku ko fi tiim xam ne yàgg na Njaañ. Waaye loolu day wane ne la sëñ Issa Moussa Alima Gueye waxoon. Sëñ Moussa Alima nee na la ma jànge keroog ca la ma sëñ Touba santoon mooy am mbind la mës, dafa la mës mbind mi ne ma Moussa Alima sotti la ma mbind mi te bu ko xool. Loolu sëñ Saliou ko nettali. Sëñ Moussa Mbar moo ma ne keroog maag sëñ Modou Minta ak sëñ Fallou sama mag ñoo nuyu sëñ Saliou, fekk fa sëñ Abdou Guèye doomi sëñ Moussa Alima Guèye. Sëñ Saliou nanu na ngeen fasante kóllëre yéen ñaar, sëñ Modou Minta ak sëñ Abdou, ndax waxtu wi ngeen daje fi man seen ñaari kilifa yi daje nañ ko sëñ Touba ci njaareem. Sëñ Moussa Alima sëñ Touba da ko joxoon bind na ko sotti ko te bu ko xool lëmas ko, mu daal dem sotti ko bu dikk lëmasaat ko indil ko ku tedd ki. Bi mu koy indi nag moo Cheikh Ibra fa daje. Nee na waaye waxuma sëñ bi waxu mbind dara, dama ko koo jox rek na ko defe naa ko nag mu ko sante woon. Waaye nee na Cheikh Ibra Fall daa daal di addu na ko Moussa Alima yaa muus nooy sotte mbind te gisoo ko. Sëñ Moussa Alima nee la ma ca jaaxal mooy ba ma ko sëñ biy jox Cheikh Ibra fekkiwu ko te tudd mu fi mbind itam, waaye la ma ca jànge mooy ndekete kenn mënut am ci sëñ Tuubaa lu Cheikh Ibra Fall xamul. Loola laa gisaat fii ci sëñ Aline Badara wax ba ko sëriñ bi naan ko jaaril Njaañ, Cheikh Ibra fekkiwu ko te ba mu génnee daje mu def ko ne da nga yàgg Njaañ. Loolu nag day wane ne kon Cheikh Ibra Fall moom mook sëñ bi seen connexion seen diggante kenn xaju ci. Tubarkalla, loolu laa ci mën a jànge.